Jërë ngeen jëf. Dorog diir bi na jasar ca banlieue bu Ndakaaru ci la L'Observateur xëy tey. Ubbil yéenekaay bi ni gaa ñi mel ci drogue bi jéggi na dayoo te amul benn quartier bu nekk ca banlieue ba bu ci mucc. Journal bi nañuy xibaar yi ñu jële ca centre d'information et de sensibilisation sur la drogue ba nekk ci hôpital psychiatre bu Thiaroye doy na ci sëkk ab takk. Nga demit ca centre Jacques Chirac gis fa lu koy dëggal. Ñi dorog bi gën a sonal, journal bi nañu ñoo di xale yi ak jigéen ñi. Kenn ci jigéen ñoo ñee di dorogew ñu naan ko Fatou Diop dénk na waa L'Observateur ne moom su tuxul yàmbaa du xam fan la nekk. Beneen waay bu ñu naan Aziz Diagne, tollu ci 61 at, di borom kër bu liggéeyul, xamal na waa L'Observateur ne moom ci jëmi boppam moo demal police boppam ne waa police nañu ko tëj ci kaso bi ngir mu bàyyi di dorogewu. Journal bi bind ne ni dorog bi mel ca banlieue bu Ndakaaru, ca Géejawaay ak ci Pikine fa la yëf yi gën a wulee ñaay. Jàngat bu ñu def ci mbir yi feeñal na ne ñiy jëfandikoo dorog bi, 100 nit yoo ci jël, 60 ci lycée yi ak ci collège yi la ñu njëkk a laalee dorog. La Tribune yu ci xëtam mu njëkk sikki sàkk amu ci, dorog bi mi ngi bu baax a baax ci école yi réew mi. 100 élèves yoo jël ci réew mi, juróom ci ñoom xam nañu lu dorog di saf. Yoor yoor gu saf sàpp, journal Les Échos ne nañu moo amoon démb ca Mbuur. Mool ya ñoo fa doon laaleeg takk der ya. Quai de pêche bu ñu bëgg a def ca pàkku gaal ga nekk ca Mbuur la mool ya ne du fa sampe, mu indi woon fa fitna ju rëy seen digg ak takk der ya. Ñu raak fa ak policiers yi raak bu rëy ba dàq leen ñu daw wëqet. Waaye nag bari na ci ñoom pêcheurs yi ñu ci jëlee gaañu-gaañu, teg nañu loxo ci ñoom it lu mat 50. Am na ci ñooñ journal bi nee nañu policiers yi dañ leen a topp ba ca l'hôpital bañ doon fajo, fa lañu leen jàppee. Alioune Ndoye, ministre pêche ak économie maritime nga ñu fa yebaloon ngir mu dem fay coow li, Les Échos nee nañu ñaawlu na ba fa ñaawlu yam mbir yéeg ni mu demee. Xamal mool it ne projet bi ñu leen bëgg a defal, bu ngeen ko bëggul mën nañu ko yóbbu feneen. Enquête dina kay nañu tàngoon na tatar démb ca quartier tefes ga ca Mbuur ci diggante pêcheurs yi ak force de l'ordre yi. Sud Quotidien ko 13 ci ñoom mool yi police teg na leen loxo. Am na it ñu bari ci ñoom ñu ca jële ay gaañu-gaañu. Vox Populi di ñu fàttali li indi coow li ba jur fa fitna, mu di benn quai de pêche bu 3 milliards bu ñu fa bëgg a def te nappkat yi ne bëgguñu. Le Quotidien nañu policiers yi ñoo ca gën a sonn ndax ñoom la ko pêcheurs yi sippi. Sën bu Mbëbës bi ñu gis keroog ay nit yu taxaw di sàkku ñu tëj ko, la Sénégal nee nañu état bu Sénégal mi ngi ciy sàkki pexe. État bi awul yoonu tëj sën bu Mbëbës, waaye mi ngi seet nu mu ko defaraate, maanaam réhabilité ko ba fii ak 6 at ñu mën di fa sotti mbalit ci lu dul gaañ askan wi. Mbalit meneen mu mën a gaañ askan wi, Soleil national xëyee na ko, mu di déchets électroniques yeeg électroménager yi ñuy recycler. Journal bi gis na ñi koy def, donte ñu ngi cee jëlee lu ñu mën a faje seen soxla, terewul bari na lu mu leen di yàqal ci seen wàllu wér-gu-yaram ak it lu mu yàq ci environnement bi, ndax xeeti déchets yooyu léeg-léeg dafay ànd ak cuivre, armignon wala plomb, maanaam bettax, te loolee dafay jur ay jafe-jafe. Ñi nekk ci jafe-jafe ñoo ngi ci Grand Place, ñoo di ña dëkkoon ca Tivaouane Peulh ca waa DSCOS toj seeni kër. Toll nañu ci 1976 victimes. Tàmbali nañu grève de faim ndax nee nañu ba ñu tojee seeni kër ak léegi def na 3 at te ba léegi joxuñu leen feneen. Leneen ci yéen kay ñu xëyandool mu di mbiri politique. Seetlu bi journal Vox Populi am ci tolluwaayu politique bi ci réew mi moo di guddi yu ñu toll daanaka opposition amatul ci réew mi. Ñoom Guy Marius Sagna ak compagnie ñoo fi nekk di ko ñàkkanteeg Macky Sall, dem sax ba far suul opposition bi ci réew mi. Réew mi njiitam di Macky Sall ak njiit réew bi fi woon di Abdoulaye Wade, ñoom ñaar ñoo bokk toogandoo ci xët mu njëkk Walfadjri. Journal bi boole kooku taxaw seetlu. Benn moo di njëgu courant bi yokku na, ñaar di toj-toj ak tooxi doona yi ñuy dégg ci nguuru Macky Sall gi mi ngi gën di bari, ñetteel ba di fantasiroog tibbantey tànk ak xastante gi gaay mi nekk ci seen biir umpul kenn ak ñooñam yi dëkkee def lu ne weng te dara du leen ci fekk. Yooye yépp la yéenekaay bi boole gis ci ne fa Abdoulaye Wade tolloon ba muy jeexal fa la Macky Sall tollu jamono ji.